Xasan al miskin miskina, ida kunta la tadri walam taku billazi yushaawiru man yadri, fa kayfa idan tadri? Xasan, jahilta walam tadri bi annaka jaahilun wa annaka la tadri bi annaka la tadri. Wa min a'zami albalwa, wa min a'zami albalwa bi annaka jaahilun, fa man lii bi an tadri bi annaka la tadri.
Waaw kay, léegi ñaareelu laaj bi, charte imam rek laa lay laaj. Loolu xale yi ñoo koy jàng, charte imam loolu rek ñaata la ak ban ak ban la rek, ñi continuer ci waxtaan wi. Loolu rek mooy sama laaj. Déjà fii rek su ma ko fi yemale woon rek duñ débat, parce que benn boo ci faussé duñ débat. Loolu laa la waxoon. Non, ñun 23 heures 4.
Jërë ngeen jëf. Yéen lu ngeen bëgg rek, lu ngeen bëgg, d'accord, ma bañ a firi ah.
Non.
Ma wax texte bi rek.
Li ñu bëgg kay wax nañ la ko boobu ba léegi nga ne doo ko def.
Non, man kay Ko wàcce benn yoon.
Ma bañ a firi. Aja wa asharatun saraitu limaami fa zakarun bil aqli wal islaami wa qudratun wal ilmu billazi yalzamu min fiqhin aw qiraatin muxtalimu wa laysa mamuman wala muidan fi jumaatin xurrun muqimun ziidan. Loolu liir naa ko léegi, ma firi wala jarul firi?
Pare nga, pare nga.
Waaw, pare naa, waaw.
Pare nga. Lii moo lay wan ne la nag.
Mu def laaj bi ma la war a laaj yow, incha Allah.
Waaw, léegi nag ma wan la ne la Xaadim, lii nga fi nekk jël ci une heure de temps matu ko woon. Te yow da ngaa boole ay imaam ak ay maamum, te loolu laajuñ la ko. Charte imam xola juróom kese la xam.
Mu ngoog, borom Ashalul Masalik mooy li ma leen li ma liir noonu, mais firiwuma ko, xaama firil leen ko pour mu gaaw. Maanaam borom Ashalul Masalik nee na wa ashratun saraitul imam, maanaam sarti imam 10 la. Imam dafay nekk góor, imam day nekk ku am xel, imam day nekk jullit, imam day mën a indi ponk yi, day mën a rukoo, mën a sujjóot. Imam day nekk ku jàng. Jàng gi nag maanaam day jàng xam yi nga xam ne mënul ñàkk ku ko xam si julli ak laab ak ya sa aju. Maanaam si gàttal daal, imam day jàng Laxdari. Juróom benneel ba, imam day nekk ku mesure, mooy muxtalim. Juróom ñaareel ba mooy imam du nekk ma'muum. Imam du nekk ma'muum. Ku ñëw ci jàkka, imam jiite ko, mu jug di fay, kooku mënul jiite kenn. Imam du nekk muid, maanaam ku julli woon farata ba noppi dem di baamuwaat julli ga mu julli woon, julli ga muy baamu dañ koy jàppee naafila rek. Kon kooku mënta doon imam, mënta jiite. Dégg nga ko? Bu dee si julli aljuma, ñu yokk si ñaar. Imaamu juma dañ siy sartal ñaar. Si mazhabu Malik, imaamu juma day nekk, maanaam du nekk jaam, maanaam day nekk xur, day nekk gor. Naka noonu itam day nekk muqiim, mooy ku sax, du nekk musaafir. Kon dañoo dolli ñaar si juróom ñett yi si imaamu juma, muy 10. Asan nee na li ma wax du noonu. Man li ma gën a yéem si Xasan mooy moom dafa jàngul ba pare rëy. Subhanallah, maanaam yow jàngo ba pare rëy, loolu mais soo juumee doo nangu ne da ngaa juum. Léegi Xasan, te li gën a doy waar nag mooy Xasan mokkalul araayta allazi yukazibu biddiin. Déglu leen ko mu tari araayta.
Ah, bismillah.
Boo ko taree rek ñu débat si loolu.
A'uuzu billahi mina shaytaan bana a'uuzu billahi mina shaytaan.
Araayta alladi yukadibu biddiin.
Araayta allazi yukazibu bi diini. Dama koy indil benn baat par benn baat, du ma ko jël sax di ko arabal, di yàq, di wàññi benn baat. Dégg nga? Fa zalika allazi yada'u al yatiima fala yaxuddu ala taami al miskina fa waylun lil musallina allazina hum an salaatihim saa'uuna allazina hum yuraa'uuna wa yamna'uuna al maa'uuna. Mooy araayta allazi.
Bu leen reetaan nag, bu leen ko reetaan, bu leen ko reetaan. Ara subhanallah. Léegi Assane,